Xamante ne ni yaa ngi koy wax ci jub, jubal, jubbanti bi ak daal di instauré li nga xamante ne ni moo di justice ci biir réew mi. Ñu ciy faral di gis yenn ci ay réaction. Ñu gis kii di Yoro Dia, miin nañ ko peut-être muy def yenn critiques yi, mais nee na cette fois-ci justice warul nangu état vengeur di avancer masqué ci ginnaawam.
Waaw.
Moom peut-être vengeance la gis ci li nga xamante ne ni ñu ngi koy def ginnaaw pôle judiciaire financier bi mu rek alerté ci ay rapport yu bari ak tamit di waajal li nga xam ne moo di information judiciaire, mais moom dafa mel ni daf ciy ragal benn vengeance ci état bi fi nekk.
Gars yi dañuy doog a tàmbali, tàmbalee guñ sax. Nga ne cette fois-ci.
Te nee na Sonko mësul annoncé nouvelle bu neex.
Ah waaw, parce que Waaw, mais parce que li fi non problème bi mooy Sonko nan lay xam nga Sonko kay buñ ko xamee réew mu yàqoo tax ñu xam ko.
positif, jamais.
Loolu mu wax dëgg la de. Sonko nan lay xam nga man problème bi mooy du ma fekk fii. Maanaam réew mi naqari, ay nit ñi di sàcc di toje, ma war koo dénoncer en tant que politicien, bind livre di ci taxaw, mais loolu du nouvelle bu neex. Alalu Sénégal ñu ngi koy jël, mais loolu neexul. Loolu neexul. Li mu wax dëgg la, mais li mu newaat cette fois-ci, kon mbir mi amoon na. Kon ñoom lu taxoon dénoncé wu ko bi ko Macky Sall di def? Parce que lan rek li muy wax mooy ça n'arrive qu'aux autres, mooy fekk mi ngi doon ñeneen laalu ma man sax am naa ci benn liggéey buñ may jox, maa ngi nekk présidence wala nangam gongo. Léegi ñi ñëw teg nga ne cette fois-ci. Waaw, loolu t'inquiète, moo tax wax naa ko tontu naa ko ne ko bu fekkoon ne ñii dañoo nar a def la Macky Sall doon def muy vengeance, fayonte, du ñu jël, du ñu compter ci ministre de la justice bu tudd Ousmane Diagne, du ñu jël Ibrahima Ndoye teg ko fi ñu ko teg, du ñu jël keneen ak keneen. Boo koy jël comme lii ñu def Ibou Sow mii nga gis muy ki ñuy wax El Capo, da nga fiy romb policier yëpp dem jëli ki nga xam ne boo ko def loo mu def ko. Bu toroxalee nit, toroxal nit, téye téléphone am, xoqatal ko pour mu nangu avouer lu mu warta avouer. Loolu amu ci. Jub, jubal, jubanti la ñu wax. Jub, jubal, jubanti boo koy def nag, ki jubadi nouvelle bi du neex. Sàcc kay jàpp nañ la, lu la ñuy wax waajaa ngi, loolu la sàcc di bañ. Mais sàcc yi kay bu ñu ne leen yéen a ngi kay, loolu du nouvelle bu neex. Moom mësut a dégg nouvelle bu neex ci moom lay wax. Maanaam ñoom seen état d'esprit boo ko xoolee, waxi Sonko yi mënul neex ci ñoom. Léegi Sonko ñi mu neex ci moom nag mooy ñi ko voteel 54%, ñi ci mën a am carte d'identité ak ñeneen ñi nga xam ne neex na leen, muy population sénégalaise. Bonne nouvelle la pour man. Léegi mi ngi aju ci yow nan ngay jële mbir mi. Xam nga mbir angle bi ñu koy jàngatee mënoo mën naa tax doo gis li waa ji gis. Nay leer, maa ngi lay woo léegi, damaa nekk émission. Voilà, mën naa tax doo gis li waa ji gis. Maam Seera Fall dafa am ku toog firi aaya boobu, laa yukallifullaahu nafsan illaa wusahaa. Maam Seex ne ko: "Ah doom, kon de lu la Yàlla teg mën nga ko." Xam nga loolu mooy Yàlla tegul kenn lu mu mënul. Maam Seex gis ci ne lu la Yàlla teg mën nga ko. Kon moom ni nga xamee ne ku mel ni Yoro Dia li muy gis ci régime bi du bokk ak yeneen sénégalais yi li ñuy gis. Man li may gis mooy ñu ñëw di def dëgg, jub, jubal, jubanti. Bu doon dañoo làq seen ay morom, seen ñoñ, nga ne waaw. Mais ñëpp lañ yemale, loolu moo ci nekk.
Voilà, mi ngi noonu. Dañuy ñëw ci beneen cas mu di ki nga xamante ne ni moom moo di Moustapha Diop. Am nañ lu ñu ci waxtaanee démb, mais mu mel ni ay mbir mi ngi continuer di jëm rek ci moom. Ñu gis benn dame bi nga xamante ne ni daf ko porter plainte pour escroquerie, mu toll ci lu tollook 700 millions francs CFA. Moom la koy toppee ci moment bi nga xamante ne ni polémique mi ngi juddu ci moom, ci ay kàddu yi nga xam ne le président de l'Assemblée El Malick bokk ci Pastef daal dina ko yëkkati. Mu mel ni loolu ay alerte la yi nga xamante ne ni mi ngi wéy di génn pour wane rek réellement, parce que mun nañu wax ne li ci ëpp ñu ngi gis ay nit yu bokk Pastef di ko partager. Kan la ñu soxla ci parti bi ak kan la ñu fa soxla?
Waaw, mais Loolu la maa ngi gis benn waaye démb sax nee na dafa naq, dafa ma ci xaw a mere.
également.
Nee na le fait que ma wax ne ñàkk jom. Man nee naa ko loolu mooy ñàkk jom. Maanaam El Malick jombul dem di woo koo xam ne dañ koo tudd ci ay mbir, ay luubal ak leneen ak leneen, jombul di xalaat ci kooku ndimbal wala mu nangam ko. Loolu mooy jomboo ko. Mais man jàpp naa ne El Malick waroon na ko jomb. C'était ça. Maa ngi nuyu Gibson Bam, nee na ma xaw ma lan en tant que malien di nangam nangam, xasaale na journaliste sax foog ngeen laisser kii. Non, maanaam Sonko.
Premier ministre la, na def li mu war a def. Journaliste yi dañu war a taxaw di wax li xew ci réew mi, les chroniqueurs di ci chronique. Loolu mooy li nga xam ne mooy di ci am. Beneen bi muy yaa ngi ne ma en tant que malien, parce que lan Cissé la sant, da ngaa gàtt xam-xam. L'empire du Ghana fii la nekkoon, Mauritanie fi nekk actuel Mauritanie moo doon capitale am, c'est Koumbi Salé. Loolu moo doon Sénégal, Mali, nangam mooy fi ngay gis Cissé yëpp. Foofu moo doon, loolu moo composé woon l'empire du Ghana. Maanaam les Cissé sont des Sénégalais, am na Cissé yoo xam ne sont des Maliens, ñeneen ak ñeneen ak yu demee noonu. Bon, comme parfois ñuy dellu ci histoire da ciy baax. Ak yu demee noonu mooy li nga xam ne moom moo ci am solo. Aw ma problème mu nekk descendant wu Kayamaga Cissé, première Tunka di roi Mandeng, nu mu te l'empire du Ghana moo doon roi bi. Aw ma problème boobu, mais aw ma problème mu it doon saa wolof, parce que yaakaar naa li Mandeng ci man di traversé. Xam nga jigéen moo am doole faatu, maanaam tey bambara bi ñëw takk soxna su wolof, ñu am doom, kooku takk soxna wolof, lii dem ba mu ñëw ci man. Man tey soo doon xool lii Mandeng ci man matut 5%. Man maay Sénégal. Léegi nag bon, loolu rek laay wax gars yi ci li nga xam ne mooy Sénégal. Dañu xam ne kenn ku nekk da ngay ñëw jouer sa partition. Man, comme li ma wax kii sànq ci Sonko rek, réew mu yàqu moo tax Sonko nga xam ko. Man jàpp naa ne bu réew mi normaloon, Sonko l'inspecteur de l'impôt amaana ña ko xam ca lañ koy xam. Bu boobaa mu dénoncé li muy war a def. Régime bu normal jóg saafara ko, ña luubal ñu topp leen. Inspecteur bu ñëwee fekk ku ñu war a redresser 1000 milliards, kooku day fay 1000 milliards mu dugg ci gafaga Sénégal. Léegi li tax mbir mi jóge fa di ñëw, parce que bi mu ko bëggee redresser, moom la ñu mujj fexe ba raje ko. Kooku ñu raje nag, mu xam ne yegg si fii moom mooy tax ñu taxaw moom politique ba ñëw nekk place am. Mais noonu la amoon ay nit yoo xam ne comme ça wolof, commerçant, maanaam fournisseur, nekk koo xam ne très tôt jàng alxuraan, bu daan fay nangam sax day dem jaayi mbuus for marché. Xam nga mbuus yi ñu daan naan ba pare, mbuusu 2 dërëm yi, ndox 2 dërëm yi nga daan naan ba pare sànni ko. Moom laa daan dajale ba mat 10, ma doog koo jaayee dërëm, 10 yi dërëm. Maire yi sol tamaate ak ñooñu. Ñooñu laa ko daan jaay. Bu ma ci amee dara di ci mën a yor sama bopp, bu ma génnee li ñuy wax istara la xaw ma récréation, di ci yor sama bopp. Noonu laay demee ba ni ma génnee ñëw di ambulant. Ambulant ba ambulant fu dara newut, doo ko jël la may def jaay kii bi, wut appareil photo. Su feet jotee may dem di photo ji wala yenn affaires yi, su ma ñëwaatee gàddu sama sac di ambulant. Noonu laay def ba xëy le banque, dem dugal ko ci si pour di nekk cag-cag en 2007. Noonu it laay dem ba gis réew mi waa ji di ko yàq. Ma taxaw depuis 2013 maa ngi raag ak Macky Sall. Maa ngi ziar ku mel ni Madina Dieng, Clédor Sène, de même que Thierno Bocoum ak yooyu. Ñun Sonko daf ñoo fekk ci xeex bi. Noonu yéen la ñuy xëyee ba ñëw taxaw fii, parce que journaliste yi wala yenn télé yi di ko sàkku ci ñun, parce que dañ niñ daan waxee di wax pour rek lu nangam, dem nañ ba jàpp ne am na lu ñu mën ci kii, ñu koy booleeg suñu liggéey, jël temps tuuti suñu bas ñëw taxaw di wax fii. Liñ mën a def mooy wax.
D'accord, léegi
li nga xam ne mooy gete dëkk bi ak fi ñuy war a di dem di waxaale l'état tamit, ñu fexe ba taxaw ci li nga xam ne mooy erreur bi daloon. Erreur war a jubluwaay mooy nga jël nit ab sàcc sax nga war ko topp, respecté woo procédure yi ba mu mën a tax mu profité ko. Loolu suñ ciy wax di ci alerter. Wala ñun Macky Sall defuñu dara, dañ daan dénoncer keneen ak keneen. Bu ñu commencé gis ci réew mi yoo xam ne pratique yoo xam ne mën naa jur transhumance, mooy li ñuy wax transhumance ak ñàkk jom, mooy tax nit ki jóge ci fa mu nekk, mu dem rek nga daal di ñëw xool fi neex wala nangam nangam ak yooyu pour di fa liggéey. Mais nit ki la ciy woo nekk ci biir ba pare di la ciy woo, jomb laa woo. Kon loolu ñun tamit dañ koy dénoncer. Man bu doon nay na dal borom réew mi, maa ngi ñëw léegi ñu waxtaan gars yi xam naa voilà na dal. Li ma waxoon rek mooy cas bi fi amoon, nay doomu Ousmane Sonko wala doomi Diomaye wala mbokkam. Ñun li ñuy daan jàpp, comme disait Sidi Lamine, nam ko daan waxee, mooy la nga daan gis ci jamonoy Wàdd, nga ne gis naa lu duxut dëgg. Soo ko gisee ci jamonoy Sonko wala Diomaye wala jamonoy Macky Sall, neel gis naa lu duxut dëgg. Ñun li ñu bëgg mooy suñu jëmm yi.